Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala seydina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi wa sallam tasliman kathiran daiman wa abadan ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Mbokk yi ñuy topp ci TikTok bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo ci abonné ak ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen delluwaat di ziyaara ci weeru màgg wi, muy weer wu sang-sang yi gane àdduna, te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ciy waajal guddi gu gën ci guddi yi, ndax boroom moo gën ci mbindeef yi, kon bisam mooy gën ci bis yi. Mbokk yi ñuy topp nag, ñu bëgga waxtaan tuuti ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu kéemtalay kàttan ak ci suñu xam-xam bu gàtt gàtt rek, ngir wane suñu cofeel ci moom sallallahu alayhi wa sallam, donte ab dayoom kenn xamu ko ba koy mëna wax. Boroom bi subhaanahu wa taala mi ko sàkk rek moo ko xam. Te li nga xam ne moo war bépp jullit mu xam ne naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo làq gépp mat, moo xam matuk zahir la, moo xam matuk baatin la. Làq gim ko làq ak mate gim ko mate nag, kudul moom amul benn mbindeef boo xam ne fekk ci na ko ci, ndax mooy seydul kawnayni, mooy sangu fii ñu ne ak sangu fa lañu jëm. Man nga ni sax képp kuñ may bay wax ak matam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko tàngal, moo ko ko tibbal. Kon moom sallallahu alayhi wa sallam, lu ko taggkat yi mëna tagg ak lum rëy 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 ak lum rafet rafet rafet, mënta tax ñu egg ci ab dayoom. Faaw rek am na luñ bàyyi. Kon kawel gi nga xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala moom la soob mu yëkkati ko, teg ko ci martaba boo xam ne kenn fekk ko ci. Te loolu kat mooy xaqiqatul muhammadiya, xam ne kenn fekk ko ci. Mën nañu wax ne mooy aslul usul, mooy cosaan nan lépp, ndax ba ci martaba yonent yi sallallahu alayhi wa sallam mën nañoo wax ne martabal waxidiya la, waaye amma martaba nabi sallallahu alayhi wa sallam al waxda la ci xadaratu zaat, nga xam ne kenn fekk ko ci. Te loolu kat mën nañ ko gis ci yonent Yàlla Musa alayhi salaam, bim sàkkoo suñ boroom mu gis ko, dana ko innaka lan taraani, suñ boroom ne ko dooma mën a gis mukk ci àddina. Kon nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek la Yàlla jagleel ak gisam fii ci ak dundam, ndax moom la may kàttan googu ak martaba boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem yonent yi ak mboolem ñi yónni ñépp, mën nañoo wax ne ay naib lañ ci moom.
Mën nañu wax ne ay naib lañ ci moom. Bi leen suñ boroom yónnee, ku ci masaana noppi sa risaala bay dem, dang fi bàyyi xibaar ñi la suñ boroom yónne woon, xamal leen ne am na yonent buy ñëw ci mujju jamono te kooka mooy gën ji mbindeef. Kon day mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yónni woon ngir ñu préparé ko terrain bi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim wax ne ana awwalul abidina, man maay ki njëkk jaamu Yàlla ci mbindeef yi. Loolu bi nga xam ne jamono yi ama nga xam ne dara amagut, te suñ boroom sàkk ci coobareem ak leer, te leer googu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la sàkkewaan mbindeef yépp ci coobareem. Kon loolu moo wax ne ana awwalul abidina, man maay aji njëkk ku jaamu Yàlla ci mbindeef. Mbindeef nag buñ ko waxee, malayka ci la bokk ak ku dul Yàlla rek mbindeef nga. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem awaalim yi am muy nga koy dégg, alamul mulk, alamul malakut, alamul naasut, lahut, jabarut ak yeneen yi nga xam ne dégg ko, ak alamul gayb, yépp xam nañ ki yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ci bahima yeek garab yeek ñépp, kenn réerewul yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ku dul mooy kati Yàlla yi ci doomi aadama yi ak jinne yi. Loolu nag xisa yu bari firndeel na ko. Bokk na ci mbëtt mi nga xamu ne moo wax, mbëtt mi arab bi yoroon, te arab bi doon sabootu yonent bi na ko boo wax loo mbëtt mi rek dana gëm. Ba mbëtt mi wax seede ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la Yàlla yónni, mooy sangu sang yi, ñépp di dégg, arab bi daldi tuub dugg ci lislaam. Kon loolu màndarga la buy wone ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem ku dul nit ak jinn rek ko koy wedd, waaye lu dul lool rek xam na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañu koy misaal ci masalan xoorul ayn, mooy jigéen ñi nekk àjjana, buñ feeñaloon seen benn baaraam ci asamaan si, dangay gis leeru jant bi nëbbu. Kon xam nga ni kon leer gina ci ñoom. Ñu misaal ci aras, bu feeñaloon as lëf ci leeram, leerug jant bi day mel ne làmp buy tàkk mbëccëg, maanaam leerug jant bi kenn dootu ko gisati. Te aras moome wax nañ ci xadis, jëlete xadis yu bari na bët bu set dana woddoo junniy takkaay ci leer ak yeneen xijaab yoo xam ne ay junni lay doon ci bët bu set, wax ne bokkut ak te moroom. Te yooyu yépp mi ngi koy balloo ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam martabaam Yàlla rek moo ko xam. Gane gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon bis bi mu gane àddina mënta yem ak benn bis, ndax boroom bis bi moo toll noonu. Te tamit guddi googu mu gane àddina, xew-xew yu bari xew na ci ngir firndeel gën ji mbindeef ci fànn bu nekk. Kutubu siire yi ñu ngi koy jàngale, muy njënde Potey njende malikul furs nga xam ne ca yooyu jamono bokkoon nañu ñëpp doole wala sax nga xam ne ñoo yilifoon arab yi, jàng na bay daanu. Seen sawara wu rëy woowu nga xam ne ci lañ daan jaamu ñoom, moo seen moom lañ defoon ak Yàlla di ko jaamu sawara, nga xam ne ay junni at mësta fay. Guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina fay na ba yéem ñépp. Bokk na ci nettali yooyu it naxaru Dijla nga xam ne Perse la nekkoon, moom it ñiis na ba yépp ba ñépp am ci jaaxle. Nga xam ne kon guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooleem lu suñ boroom sàkk rek def na ci yow ak jeexital, ba ci seen kilifa ga ju koy tudde almubizaan nga xam ne moo leen di atteel waa Perse. Am na gént gum géntoon bi xëyee nettali ko buur bi. Bi buur bi xëyee gis jeexit yooyu ci dëkk bi dafa waaru lool, woo kilifa yi. Ci la ko seen attekat boobee nettali gént gi. Mu ne ko man dey dama gént gileem gu am doole goo xam ne jàpp naa ne kenn mënut ci moom dara, mu jiite aw ay gawar fas yu arab di xotti ba ñëw suñ diiwaan bi daj la jéggi ko ba tasaaroo ci dëkk bi yépp. Loolu nag ñu xam ne xew-xew bi dikk la. Biñ ko laajee loolu lu mën a tekki, mëna ko ne xam naa ne xew-xew buy am la jóge ca boori arab ya. Tax itamit noonu la demee, jullit ñi dem nañ ba yilif Perse, ba sax Salman Faris mi ngay dégg ak ñeneen ñépp dëkk boobe lañ dëkkoon te doon ci njàmbaar ci diine lislaam. Bokk na ci tamit ay xew-xew yoo xam ne biddiw yi ak weer wi fesal nañ seen bopp bañ gis ay kiimaan ci ñoom, lépp ngir junñu ganek àdduna gën ji mbindeef, ba leer leer goo xam ne ngay toll ca Makka di gis njendey Basra, nga xam ne ay téeméeri téeméeri kilomètre la ca Sham, ñu gën koo xam léegi ci Syrie, te ñoom yooya jamono ña nga Makka. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam looleet bokk na ci Iblis. Wax nañ na guddi googee mer mi mer mësu ko mer, ba sax moo raw mer mi meroon ba ko Yàlla gàcceel di ko dàq ci yërmandeem, ndax xam na ni yërmande jaam yi yagsi na. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba waxee ne ana sayyidu waladi aadama la faqar, mu wax ne inna Allaha xalaqa al xalq xata iza fariga min xalqihi ixtaara minhum bani aadam, fa dalla al xadis ala anna bani aadam hum saadatul wujud kullah. Kon di xadis bi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni wax ko suñ boroom bi bindee bindeef yi dafa tànn nit mu gënal ko ci lépp, te loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy màggal ak guddeem war nañoo xamle martabaam, kenn fekk ko ci. War nañoo xamle jikkoom, man ko cee roy, ndax moom kat la Yàlla wax ne mooy royukaay bi. War nañoo jàngale lam daan dunde, lam daan jaxasoog nit ñi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gëna rafet jikko ku Yàlla masa yónni, moo gëna lawet, moo gëna baax. Ndax bokk na ci xasidak Hamziya muy tagg lenn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax ne: sayyidun dixkuhu tabassumu wal mashu huwayna wa nawmu al ighfa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul xaqataay, ak reewam daawul weesu muuñ, ba ci yeneen yonent yi sax ak wàll Yàlla yi nga xam ne dëgg-dëgg xam nañ suñ boroom, egg nañ ci maarifa. Ndax am na martaba yoo xam ne boo fa eggee, boo toll dangay teewlu xadaratul quds, di teewlu suñ boroom, teewlu màggaayam gi ak kattanam gi. Mooy waral xaqataay moom doo ko ñeme mukk. Ak doxam nànk la daan def, wal mashi huwayna, mooy dox doxinoo xam ne day ànd ak torox tànge ngir màggal Yàlla. Loolu nag mooy safaan ki nga xam ne day dox doxinu rëy. Am na ñoo xam ne bu ñuy dox dangay xam ne ñii dañu bëgg àdduna, ci seenu doxin da nga koy xam. Waaye am na ñoo xam ne buñ doxee rek dangay xam ne ñii dañoo ragal Yàlla, ci seenu doxin rek nga koy xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ci bu masaana toog ak saxaabam yi, soo ñëwee doo ko xàmmee ndax aw tooginam ak aw yarom. Bari na ci nettali yoo xam ne aw nit dañ daan ñëw fekk ko mu toog ci biir saxaaba yi, dañuy laaj kan moo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wàcce gum wàcce boppam ak suufe gum suufel boppam ak bëgga tollak gim tollak ñoom. Kon nga xam ne loolu kenn fekk ko ci. Moo tax mu wax ne: ana abdun ajlisu kama yajlisul abd. Man ab jaam la boo xam ne damay toog ni ab jaama di toog di tooge. Wa akulu kama yakulul abd, damay lekk ni ab jaam di lekke. Kon jikko yu baax yi war nañ ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak martaba bu la nit ñi mën a teg nag, war nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën. Tey teewut wàcce woon na boppam ba kenn daawa ko xàmmee ci nit ñi, lu dul ci jikko bu waxee ak bu toogee. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa wàcce woon boppam bu masaana toog ak saxaaba yi, bu daan lekk danga xam ne kii lekk mu teey, lekk mu yaru la daa jëfandikoo. Bu daa nelawit daawul nelaw nelaw yu xóotu xóot. Nawmuhul al istigraq fi nawm mooy nelaw yu xóotu xóot. Moo tax mu ne: tanaamu ayni wala yanaamu xalbi. Samay yaari bët day danañ gëmm, waaye sama xol bi moom di nelaw, ndax gariqun min xadaratin ilahiya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yërmande, mooy yërmande suñ boroom, ndax Yàlla moo wax ne: wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon moom mooy yërmande suñ boroom, mooy yërmande ci xawaalim yépp. Lépp lu suñ boroom yëram rek ci sang bu tedd boobu, ci yërmande suñ boroom, ci yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne: laa taqis bin nabi fil fadli xalqan fa huwa al bahru wal anaamu idaa. Bul yàgg mukk ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga fab kenn ci mbindeef yi di ko tëkkaleeg moom, ndax mi ngi mel ne koo ko tëkkaleel rek day mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy géej, kooka nga ko tëkkaleel mooy koogu ndox, kon duñ mën a yem mukk.
Mën nañ ne sax kook boobee ci yonent bi la ko tange. Te képp ku am ngëneel ba ngëneel loolu yéem la, xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko jox. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sang-sang yi, mboolem kuñ fi tudd rek ak koo mën a doon ak loo mën a am, yonent bi moo la ko jox. Bokk na ci liy dimbali doomu aadama, xam ne mën nañu wax ni Yàlla moo ko farataal. Mësu ñoo dégg fenn ci Alxuraan ne Yàlla julli nag ci kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mësu ñoo dégg fenn ci Alxuraan Yàlla digal na ay mbindeefam ñu julli ci moom ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Salaatu ala nabi nag mën nañ na farata la, te lu gaaw ci dimbali jaam bi la. Bari na ay njariñ, danañ am yuñ ci lim ndax nga gën cee farlu. Kon bokk na ci njariñal ak kiimtaani julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy boo ko defee def nga digalal Yàlla, ndax Yàlla digle ñu julli ci moom. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ko defee def nga jaamu Yàlla goo xam ne yaak suñ boroom a ko bokk, ndax Yàlla day julli ci moom. Yàlla julli gi muy julli ci moom nag mooy dotti gim koy dotti ay may ak xéewal. Bokk na ci booy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo gi nga koy dëppoo malayka yi, ndax malayka yi ñoom it dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow boo jullee benn yoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu julli ci 10. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dalay yëkkatil 10 daraja. Bokk na ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dalay bindal julli bu nekk 10 tuyaaba. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dalay faral 10 ñaawteef. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla day nangu sa ñaan, ndax yonent bi moo wax ni addu'aahu bayna salaatayya laa turad. Ñaan goo xam ne sama julli ci man moo ko seq, ñaan googu kenn du ko delloo. Bokk na ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dangay bokk ci ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ram. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ boroom day lay jéggal say bàkkaar, suñ boroom dalay suturaal say awra ba kenn du ko xam. Bokk na ci njariñal bari di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ boroom dalay fegal ay njàqare. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dangay mujj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jege la. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day taxaw taxawaayu ku génn sarax. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day faj say aajo. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day defar sa julli, da koy laabal. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bala nga faatu suñ boroom wan la sa kër ci àjjana. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tiitum yowmal xiyaama nin ko dégg ak lum rëy rëy rëy, suñ boroom dala ciy musal. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtu boo ko defee suñu yonent bi ci boppam moo la koy delloo. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day tax doo gaaw a fàtte. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day laabal ab jataay, day laabal ab jataay.
Ba loo fa defoon ci bàkkaar suñ boroom jéggal la ko. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day dàq ñàkk. Bokk na ci njariñal bari di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dalay dàqal ak nay. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foo toll dalay teg ci yoonu àjjana. Bokk na ci njariñal bari di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day yombal sag jéggi siraat. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day nooyal sab xol. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi dañ lay sant. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dangay fàggu yërmande Yàlla. Bokk na ci bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am barke. Bokk na ci njariñal bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dangay mujj sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj la sopp. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day defar sa xol, du koy dundal. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mata bari la. Lii lenn la ci rek ay njariñ, waaye njariñ yi kenn mënu koo takk, kenn mënu koo xam. Bari na nag boroom xam-xam yi wuute ci gan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën. Am ñu wax ne mooy salaatul ibrahimiya, mooy bi ngay def ci taaya. Bu dee waa ahlul maarifa ñu ci bari wax ne salaatul fatiha la, ndax salaatul fatiha boo toppi càllala ga ci imaamu Ali lay jóge, mu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye siixa boo ci mëna def rek, moo xam bu gàtt la, moo xam bu gudd la, waaye wut ci ab lim rek boo xam ne moom nga koy saxoo. Sallallahu alayhi wa sallam, allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, allahumma salli wa sallam. Siixa boo ci man rek te saxal ko, dana la jariñ. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy genn jaamu Yàlla goo xam ne boo ko defee man nga ni Yàlla nangu na ko moom képp. Mooy genn jaamu Yàlla goo xam ne boo ko defee man nga ne suñ boroom nangu na ko. Waaw, mën nga woor doo xam, xamoo ndax nangu na ko, mën nga julli xamoo ndax suñ boroom nangu na ko. Def nga ndigal yi nag, def nga farata, waaye mooy genn jaamu Yàlla goo xam ne soo ko defee na la wóor ne nangu nañ ko, ndax moo ne ku julli ci man benn yoon ma julli ci yow fukki yoon. Kon ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi julli ci yow rek, jaamu Yàlla googu nangu nañ ko. Moom it mooy genn jaamu Yàlla goo xam ne tënkuñ ko ci laab. Boo laabeek boo laabu tak yépp del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul wenn làmmiñ bu koy baril di ko def, làmmiñ woowee suñ borom di ko lakk mukk. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di dellu di leen ndokkeelaat ci weeru gàmmu gi ak ci guddi gi ñu dëgmal, di ñaan suñ boroom mu kàttanal ñu, defal ñu xeewal bañ man ko taxawe gën ci taxawu. Taxawu gi nag dangay xool lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon a bëgg ci jaamu Yàlla, muy jàngal Alxuraan ak julli ci moom ak bernde. Ndax kat bala nga ca mën a am jariñ la tax ñuy wax, nga defe ko ci nañu ko bëggee ak nañu ko yoonale ak nañu ko tërale. Waaye bu fekkee danga ko bëgg def ci mbumbaay ak ci fo, ëpp naa def. Ndax guddi gu toll ni guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn war naa xalaat leneen lu dul di ci fo war ci di ci def mbumbaay. Kon lum rëy rëy ak njariñ lañ ca wax, lum rëy rëy bala nga ca mën a jariñu nga defe ko nañu ko santaane. Yal nañu suñ borom dimbali bañ mën ko taxaw gën ci taxawu.
Te ñu fekk ko ay ati at yu bare bari. Ñu ngi siyaare ñëpp nag, di ñaanal mboolem kilifa yi ne ci réew mi, ñuñ xam ak yuñ xamul yépp, ak ci mboolem barab yu ñuy tàntal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci biir réew mi ak ci biti réew mi ak àdduna bi yépp, di siyaara ni yépp. Bu ñu waxee fii nag ci Sénégal, am na barab yu xel yi gën a dem, ñu ngi leen fay siyaare ñëpp rek, bokk yépp rek. Xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, martaba bi mu am ak dayo bi mu am, kenn fekk ko ci te kenn mënu ko cee fekk, ndax moom mooy ngën ji mbindeef. Yàlla nañ gën a sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis bu set, bis buñ fekkee yàlla nañ gën a bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci firnde ji nag. Képp ku bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala képp ku ko liggéeyal ba fes ci nga sopp kookee, loolu moom bokk na ci firnde ji. Waaye mu wóor na ne kii ci liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, nga koy bañ wala nga koy diŋat, loolu moom boo ne bëgg nga yonent bi, loolu war nga seetaat sa bopp, ndax xol bu toj ak xol bu nooy war naa bëgg lépp lu baax ak lu baax fu mën a nekk. Niti Yàlla yi nag, góor Yàlla yiñ xam ak yiñ xamul yépp, dafa am boroom xam-xam wala kenn ci kilifa bu ci masa joxe misaal mu mata jàpp. Nee na nit Yàlla yi mi ngi mel ni ñu ko mën a misaale dëkk boo xam ne ab robinet moo fa am, wala buñ newoon benn dëkk benn robinet moo fa am, mu ne kon dana am ñu bëgga naan te du naan, ndax dëkkub lëm benn robinet doyu fa. Nee na noonu la nit Yàlla yi mel, ba fu nekk nag am robinet bu fay xelli, am fontaine bu fay xelli ba ñooña mën a naan. Noonu la gor Yàlla yi mel, waaye ñëpp ci Yàlla lañ jëm. Kon ñu ngi leen di tàggu, di jégalu bu baax nag ci kàddu yi, li ci njuumte ñu jégal ma ko, xam ne gàttug alimi la, li ci jub ñu sant ak suñ boroom. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.